Ruine loolu la waxoon, te ruine nag moom nekk na loo xamante ne lu doy waar la fu dara nekkul. Donc fu dara nekkul, ñu fas yéene ci sóobu jëm ci ay élections également anticipées.
Faa gis nga njiitum réew muy victimisé wu, xam nga nu mel comme borom kër buy victimisé wu ci biir njabootam. Waykat ba dañu woon bur gaaw a sëngeem, Yàlla boo gaaw a sëngeem borom kër. Gis nga borom kër bi, waxtu wu demee ba nga xam ne biiru njabootam saa su ne da ciy taxaw di yërëmtalu, di jàmbat, di ut ndimbal, su boobaa ak borom këram matatul, maanaam du borom kër bu mat, dafa manqué. Ab borom kër nag bu xasul mat dootul mën a téye kër. Maanaam li ma gis rek ci président de la République mooy dafa mel ni li ñu teg ci kaw ndoddam dafa diis ba àttanatu ko. Réew mi nag ñaari question rek la ñuy posé, mooy ndax dañoo fal ku gouverné wul ak ndax ki gouverné dañ ko falul. Question yooyu rek la ñuy posé. Mooy dañoo fal ku gouverné wul wala ndax ki gouverné dañ ko falul. Man nag dama gis ni président Diomaye bu demee ba gëm ni bëgg-bëggu Ousmane Sonko rek moo ko yitteel, yaa xayti mulaana, dafa waroon démissionner, organiser ay élections, dem jàppale Ousmane Sonko. Bu ko Sénégalais yi falee, ñiy ànd ak moom ànd ak moom ci côté politique, ñi àndul ak moom taxaw opposé ko. Loolu mooy démocratie. Li ma gëm ci mooy gis nga faa li xew ci réew mi, bari nañu noppi te daan wax, waaye ci kanam tuuti dañuy waxandoo. Imaginel réew moo xamante ni si bi ñu taxawalee gouvernement bi ak tey mi ngi toll ci 6 mois, ban coow moo fi gënoon bari loo fi doon dégg? Accident yi. Nga jóge ci coowal accident yi, ñu indil la lan? Coowal agression. Nga jóge ci agresseurs yi, ñu indil la lan? Coowal politique, politicien, Assemblée nationale, président assemblée, président de la République, premier ministre. Nga jóge ci, ñu tàbbal ci un conseil collectivité territorial, conseil économique social, lépp dugg ci wàllu politique. Nga jóge ci, ñëwaat, ñu indilaat la gaal yi. Daf lay jox rek li woykat bi ne woon: mbugal a fi feeñam, bekkoor a fi xeeñ. Mu ne ndax réew mi mbugal moo fi feeñ wala bekkoor moo fi xeeñ? Daal ni déedéet, wala iblis moo sax béjjën dimbali ñoog dañam, toj bopp réew mi ba noppi nàccal xaañam, taxaw fee di ko mbëllee. Faa gis nga réew mi, ku noppi ak ki wax ñooyam lenn lu ñuy dund. Ki wax li muy dund ba di ko wax, moom la ki noppi di daj. Fa kilo carotte yi ñuy dem ci marché bi dem na 3000 francs. Carotte nekkutul ci ndab yi. Léegi ceebu jën doonatul ceebu jën bu complète, dafa manqué. Ndax ceebu jën bu njëkk lépp da ci daan nekk, léegi dafa bëri ay manquement, ndax lujum yi moo gën a seer ci marché bi, te pourtant manqué wuñ dara ci àll bi. Am nañ ci ay ndaw, am nañ fi ndox, am nañ fi naaj, am nañ fi suuf bu baax, am nañu jiw bu baax. Te pourtant barki Dembo Ndiaye la ñu génnee 53 milliards ci suñu gafaga réew, dugal ko ci marché bi wala dugal ko ci li nga xam ne mooy njënd meek njaay mi, wax ne dañoo wàññi dund bi. Jour ba ñu génnee xaalis booba wax ne dañoo wàññi dund bi, bis boobu la dund bi gën a seer. Xaalis bi daa génnul wala daa génn te àggul ca ñam war a àgg, wala dafa àgg ñu def ci yëfu maa tey. Gis nga li nga wax ci xale yi nga xamante ni si am na ñu jot a jàpp Mauritanie ba am ñu ca ñàkk seen bakkan. Gis nga dimanche bi gaal bi suuxee ci Mbuur, ñu di ko jooy, muy 200 nangam personnes yooyu, ñu ne trois personnes ñoo ci jot a génn. Xam nga 200 nangam personnes ñoo demoon ci gaal boobu. Ci lendemain bi jàpp nañ benn gaal boo xam ne chargé woon na lu toll ci 300 personnes, am ñetti jigéen ak ñaari xale. Bi 200 yi suuxee bañ di ko jooy ci biir coow loolu, beneen gaal décollé waat na boo xamante ni si 300 personnes ñoo ci nekk, trois femmes yoo xamante ni si ay xale nañ joonu sax, ay jigéen ñoo xam da nga naan ñi am seen âge yegg na fenn fi, ay 22 ans, 24 ans jëm kaw, ak ay xale yu ndaw yoo xamante ni si amaguñ sax 10 ans. Pour wax la ni la mbirum gaal yi day doog a tàmbali, wala ma ne tàmbaleegul, xale yi dañuy waaj. Xale yi li ñuy def nii dañuy échauffé wu. Xam nga lu tax réew bu demee ba ndaw ya fa nekk amatuñu yaakaar, ci 6 mois rek seen yaakaar tas, réew moom mat naa seetaat, mat naa waxtaanewaat, mat naa tegaat ci loxo. Réew bu demee ba nga xamante ni si jigéen ña fa yeewoo, kenn ku ci nekk boo tëddee doo nelaw ba yandoor. Lu tax? Mooy bari na lu nekk ci sa kanam loo xam ne yaa ngi ko doon faj démb te léegi mënatoo koo faj, te xamoo foo koy jooytoo, xamoo foo koy jëlee. Musiba xew na te faa looloo am ci réew mi. Waxoon naa bu yàggul ne gobar jaas yi baat bu raar dellu si na, ñu def koy caaxaan, muy togg añ tibbu reer.
Bu reer ba desee sax nga congelé ko fenn, boo xëyee ndékkee ko yàgg sa njaboot. Am na ci réew mi. Ki jot añ nag mooy togg, mooy ci tibu reer ba di ci xalaata ndékki, waaye am na sax far ñoo xam ne jotuñu ci añ ba. Te pourtant ay weer ci ginnaaw wala at ci ginnaaw dañ doon togg añ, reer, ndékki, bokkoon ci njàmbat mi ñu doon wax ni na fi Macky Sall jógee ak ñoñam ndax ñoo yàq réew mi. Ñan ñoo dugaloon loolu seen bopp? Mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ñan ñoo leen gëmloo woon loolu? Mooy ñi ñu yore tey. Faa ñi ñu yore ñoo ñëw ci lu matul 3 mois ñu yóbbu ci ay xale luy toll ci 3000 quelques personnes yoo xam dañ leen yóbbu semeur, muy ay marchand ambulant, muy ay tablier, muy ay cek-cek man, muy xale yi nekkoon port, xale yi nekkoon LONASE, ñenn xale yu nekkoon RTS et cetera, ak ñenn ñu nekkoon santé. Waaye fa loolu lépp bu amee, dégg naa ki jiite marchand ambulant yi fii ci Colobane mu ne première gaal bi njëkk dem, ñoom am nañ ci 85 personnes yoo xamante ne si ay ambulant nañ ñu ci ñàkk seen bakkan. Bii maa xam ñi mu dal sama bët moo ma may xale boo xamante ni si mi ngi doon ambulant fee ci Kër Massar ci suufu pont bi. Dañ leen faa jëlee, xale bi dem songu gaal yi, dañ ko faa jëlee, deful 2 semaines mu dem songu gaal yi, 2 jours la def ci yoon bi dee. Mooy xale bi doon jaay fëgg jaay bi mu doonoon vidéo bu tourné. Dañ ko faa jëlee mu dem songu gaal yi, def ci géej gi 2 jours, gaal ga suux mu dee. Ci suuf pont Kër Massar fa la doon marchand ambulant. Am ci yeneen xale yoo xam yeneen vidéo yoo xam ne xale yi ñi ngi doon marchand, mi ngi doon ambulant ne fee nga xamante ni si mooy Colobane. Ñoom it bañ leen jëlee ci place yi ñu nekkoon, dañoo dem ci gaal yi, ñenn ñi dee. Léegi nag te ñu lu ci garaaw mooy lu ci baree baree bari da nga naan xale yi, xale yi, pourtant xale yooyu ñoo porté woon projet bi. Xale yooyu nga doon duggandoog ci tataay yi, boo nee Ousmane Sonko bala ngaa daaneel ñu fel sa gémmiñ. Xale yooyu nga doon fekk ci garage yu tataay yeeg njaganjaay yi, boo nee ah xale yi Ousmane Sonko mi li mu leen di wax, balaa sa kàddoo daanu ñu fel sa gémmiñ.
Très bien.
Xale yooyu nga doon fekk ci garage saret yi, nga doon fekk ci garam place yi, boo leen xamal li xew balaa sa kàddoo daanu ñu fel sa gémmiñ. Xale yooyu nga doon fekk ci marché yi, ñoom nga doon fekk ci place yi, ñu gëm Ousmane Sonko ba def ko loo héros boo xam ne demoon nañ ba ni du ñëw pour développer Sénégal, du ñëw pour defar Sénégal, day ñëw pour defar Afrique. Ñoom xale yi dañoo demoon ba gëmloo nit ñi ne Ousmane Sonko mooy nit ki nga xamante ni si bu ñëwee Afrique am solution. Noonu ñu ko gëmee woon, noonu ñu ko gëmlee woon seen yaay yi, gëmloo ko seen papa yi, gëmloo ko seen dëkkandoo yi, ba dimanche le 24 mars ñëpp génn dem voter leen. Waaye malheureusement ñu def 6 mois, ñëpp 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 découragé. Ci biir découragé boobu ñu bëgg ñëw yóbbulaat faatu ci lu garaaw. Xam nga ci lan nañu nekk? Dañoo toll ci xale yi dem ci gaal gi, toll ci xale yi ut solution, toll ci xale yi naka la ñuy def ba mën cee génn. Ndax lan? Seen yaakaar tas na, li ñu yaakaaroon lépp xam nañu ñii mënaluñ leen ko. Ndax nii bañ toogee ba tey politique politicien la ñuy def, bañ toogee ba tey ci digg yi ñu nekkoon bi ñuy opposé ci lañ nekk ba tey, biñ toogee ba tey ci buuxante beeg xëccoo bi ñu nekkoon ci lañ nekk ba tey. Ba tax na boo nekkee bitim réew sax, yow nekkoo ci biir Sénégal, da ngay jàpp ne Ousmane Sonko moom far opposant la waaye du premier ministre.
Très bien.
Fe ndekete yoo yaay moom mooy premier ministre, ndax li mu xam rek mooy xëccoo bi ak jokko maajoor jokkaleer bi nga xam ne moom la tàmm. Xale yooyu ñu toll ci mbëkk gaal gi, ñu toll ci dem di ñàkk seen bakkan. Man dama gëm ni bala ñu woon wax waxu élection, dañu waroon njëkk a ut ay solution ci xale yooyu ba noppi njëkk. Ndax taxaw nag naan yoole leen xale yi ñu neexal leen du solution de. Loolu mooy solution bi gën a baax. Yoole leen xale yi ñu neexal leen. Ma jox la ci exemple bu ndaw. Xale yi ci quartier yi rek.
Yoole passeurs yi, passeurs yi. Est-ce que du passeurs yi la bëgg?
Waaw, passeurs yi ñëpp ci biir xale yi lañ nekk. Yoole leen passeurs yi, yoole leen xale yi. Passeurs yooyu ñooy xale yi, xale yi ñooy passeurs yi, ndax dañoo juboo ba nekk benn di séqante wàllum paas. Ak am na ci xale yoo xam ne sax dañ leen yóbbaale. Baatu yoole boobu moo dul solution. La preuve, quartier yi rek am na ci koñ yoo xamante ne si xale ya fay def naka sudul noonu, kenn du leen yoole ndax ay dëkkandoo nañ. Tey jeeg bi jël, jeeg bi teggi nattam wala mu jaay oram ñëw jox doomam pour mu paas dem ci gaal yi, kooku mooy wëlbatikuwaat yoole doomam. Nijaay ji yëkkati xaalisam jox jarbaatam pour mu paas dem ci gaal yi, kooku mooy yoole jarbaatam. Papa ji yëkkati xaalis jox doomam pour mu dem ci gaal yi, kooku mooy yoolewaat ki nga xam ne mooy doomam. Mag ji yëkkati xaalisam jox rakkam pour mu dem ci gaal yi, kooku mooy yoole ki nga xam ne mooy rakkam. Kan moo war a yoole? Xanaa nit du dem ci gaal yi di wër quartier bi yëpp naan damay dem ci gaal yi. Boo ko defee kenn yoole wu la, yaa yoole sa bopp. Nit xanaa du dem ci gaal yi di wër commune bi mu dëkk naan damay dem ci gaal yi. Boo ko defee kenn yoole wu la, yaa yoole sa bopp. Ñaari xale yi koy def, seen papa yi wala seen yaay wala seen nijaay wala seen mag yi ñoo leen di jox paas. Am ci xale yoo xamante ni si dañuy dem ci borom gaal gi waxtaan ak ñoom ba ñu yóbbaale leen. Am na ci maire boo xam ni, am na ci famille boo xam ni ñàkk nañ ci ñaari doom. Bi ñu leen laajee pourtant dañu wax ni Seen néew ji doole moo tax seen kër dañu néew doole, moo tax ñu fexe ba takkale ba am ay natt yuñ teggi, jaay yenn takkaay pour mën a jox xale yi, pour bu ñu yeggee Espagne ñu mën a dimbali li nga xamante ni si mooy kër gi ci néew doole gi ñu néew doole. Waaye léegi kooku moo doon wëlbati ko di yoole doomam. Léegi nag bu loolu lépp jàllee, lijjanti wuñ loolu, bëgg ñoo dugalaat ci élection, bëgg ñoo dugalaat ci campagne, bëgg ñoo dugalaat ci politique file ak mois de novembre, mu doonaat yeneen coow. Waaye xam nga lan la leen di jural? Mooy mer mi population bu Sénégal mer yépp, ci lañ leen bëgg a sippi seen mer mi la 7 novembre boobu, wan leen ni li.